Science ci kaw street bi di teewal Black History. MC, DJ, breakdance ak graffiti. Hip hop, hip hop, hip. That's the hip hopology. Science ci kaw street bi di teewal Black History. MC, DJ, breakdance ak graffiti. Hip hop, hip hop, hip hop, hip hop, hip. That's the hip hopology.
Voilà, asalaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum àdduna, asalaamaaleykum waa diaspora bi. Tey nag dañoo ñëwoon dalal ki nga xamante ne ni moom mooy Toupi, ànd ceeg Actu SN 24. Toupi, maa ngi lay ziar.
Waaw, maa lay nuyu, di la ziar, di la fay, sister ala. Maa lay béggee bu baax a baax, di ziar monde entier, di béggee ñëpp. Waaw, di nuyu waa Actu 24 bu baax, di leen béggee.
Comme niñ ko faral di waxee rek, chaque émission ak invité bu bees. Tey nag ñu nekk ak suñu invité bi nga xamante ne nii war nañ waxtaanee début carrière am ba fii mu toll nii. Duñ def lu dul daal di koy bàyyi rek mu daal di présenté wu pour ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo koy seetaan.
Waaw, di leen wax ni man la Toupi from Cambérène, Toupi artiste, Toupi MC. Yeah, di leen bëggee, di leen wax ni waaw, suis là, waaw, suis un artiste complet. Léegi nekkatul Toupi MC, léegi Toupi artiste la quoi, parce que maa ngi def rap, en même temps maa ngi def acting quoi, maanaam li ñuy wax acteur film wala acteur théâtre. Waaw, yaa mu gën a xam art bi quoi.
Toupi, est-ce que mën nañ xam kañ nga commencé nekk ci milieu bi di rap?
Milieu bi, waaw, maa ngi ci dugg depuis 2011 ah. Depuis 2011 ñu nekkoon benn groupe bu nu tuddee woon Lopem Soldiers, composé woon cinq artistes: Libaas, Ousseynou ak ñaari papa ak Moustapha. Waaw, le fur et à mesure ñuy dem dem ba groupe bi ñuy tas, am ñu bàyyi, am ñu tukki. Léegi ñu def ko Eliusic, man ak sama beneen cousin quoi, sama beneen frère la boo xam ni ñoo bokk lu ñu gëm. Waaw, jàpp taw bàyyi, ñuy bàyyi, mais ñun terewul ñu fondé woon beneen crew, tuddee ko beneen tour. Waaw, di wéy ak moom ba léegi quoi.
Voilà, comme nin la déggee nga wax, dafa mel ni instant bi carrière solo ngay def.
Instant bii nii noonu ñu ngi def groupe, carrière groupe la. Instant bii nii man ak sama cousin ma loon tegal mooy Bess, Mr Bess, mais actuellement amul jot nii quoi, moo tax ñu stand by nii.
Toupi, mën nañ xam lan moo la dugal carrément ci rap, lan moo la motiver?
Waa rap, dañoo gis suñuy grand nekkoon ci, mu nekk lu positif loo xam ni day yeete quoi, lu ma yàgg neex. Autant dama daan déglu rap, mu nekk rap loo xam ni lu am message la quoi, te musique la. Bien vrai que am na ñu ni musique dafa araam, mais hip hop dafa nekk loo xam ni dafay yeete quoi. Te suñu grand dañoo nekk ndool ak ñoom, nekk nu si lu négatif, si lu positif la nekk. Mais loolu neex ñu, ñuy dem au fur et à mesure ñu bokk ak ñoom gang quoi, dem ba si biir ñu beru.
Toupi, maanaam tey jii ni nga wax nii lépp, defe naa ni leer na ci boppu nit ñi. Avec les parents, est-ce que carrière bi mi ngi doon nice? Parce que gis nañ ni à chaque fois képp koo xamante ne ni yaa ngi dugg ci wàllum showbiz bi, di nga xaw tar tuuti ak say parents. Yow, est-ce que demee woon na fa noonu?
Non, même pas sax, parce que man dama judd si art quoi. Man sama père artiste la woon, yàgg ci art bi, yàgg na ci, xuus na ci ba sonn, mais amu ci dara quoi. Mais man maa jël relève bi. Tey man maa nekk Toupi, porte drapeau bi, te xam naa ne damay wéy ak moom quoi, ci mu positif rek. Toujours xam nga li may wax rek, toujours nekk si lu nice, xam nga lu nit ñi bëgg quoi.
Voilà, kon mën nañ jàpp que ni parents yi opposé wuñu woon ci loolu daal.
Non.
Macha Allah.
Ama début bi doonoon commencé wax rek, xam nga, def leen ko pour kii rek, pour mu bañ a yàq suñu jàng wala suñuy métier. Mais dem nañ ba xam ni Si yoon bi ñu tegoon ñu ngi ci quoi. Moo tax lépp li ñuy def toujours dañ koy xoolaat, ndax ñu ngi ci art bi te bëgguñu mu yàqal ñu dara quoi ci métier bi wala ci jàng bi quoi. Waaw, moo tax ñu sax ci ba léegi.
Waaw, comme niñ ko gisee rek, léegi man dama lay daal di laaj kan mooy sa idole au niveau national wala international ci rap bi?
Oui, samay idole bari nañ nag, dañoo bari trop.
Ah.
Waaw, ku si mel ni waa Daara ji, ku si mel ni ay Gaston, ay Nit Dof, ay Papa ay Max Crazy. Waaw, ñi nga xamante ne bi daal buñ bindee nga déglu ko ak nga déglu sikar benn la quoi, parce que ñoom dañ lay yóbbu si Yàlla, si yoon bu jub. Xam nga dañ lay yedd, di la teg si yoon daal, mais du dañuy yàq sa esprit, parce que hip hop dafa saint quoi. Hip hop saint esprit lay dox. Ci saint esprit.
Mais tey su ma déggee nga wax, yaa ngi doon citer pas mal de personnes. Léegi est-ce que mën nga ma ci wax carrément ki tax carrément yow nga bëgg hip hop bi quoi, nga dugg ci rap bi?
Ki ma si gën a bëgg, waaw, ki ma si gën a bëgg Ndongo Di la quoi.
Ndongo Di.
Ndongo Di bu Daara ji.
Léegi lan moo tax nga choisir Ndongo Di def ko comme idole?
Waaw, parce que dama moom li muy def daf ma neex trop si côté bind, côté lyrics ak côté yar bi quoi, ak tee bi, dal bi. Waaw, comportement moom ma njëkk a attiré quoi, xam nga. Waaw, man loolu laa gis si moom.
Léegi Toupie, ñun nag des fois yaa ngi génnee ay mixtape, des fois di ko def. Yaa ngi doon génne ay freestyle et tout, ñoo ngi la doon suivre et tout. Léegi lan moo tax duñ la gis si ay yenn concert yi, yenn kii?
Yenn concert yi. Waaw, xëy na suñu vidéo moo fenkagul rek, parce que lépp loo gis àpp la quoi. Xam nga àdduna dafa laaj nga nekk si li nga war a nekk rek, li si des nga bàyyi ko suñu borom, parce que ni benn exemple ma joxe, ku si mel ni Ngaaka Blindé wala Dip, comme tey jii ñu ngi ci kaw, léegi yow nga bëgg ni kut ko kut da nga bëgg nekk ci kaw te Yàlla tuddugu ko, loolu da ngay sonal sa bopp. Xam nga am na ñoo xam ne tey ñi ngi rampe, ñoom njëkk a jóg bu yàgg te kenn xamu leen, te pourtant ñoo bokk gox, te man maa leen gën a siiw. Lu mu deeree benn commune xam na ma, te am na ñoo xam ni depuis ay 2000, 2 ans lañ def si kii bi laa la bëgg a wax quoi. Exemple, 2 ans la ñuy def ci mouvement bi, seen vidéo fenk, loolu Yàlla moo koy def.
Dëgg la, mais tey dooni ma ba nga commencé sa carrière ba léegi kenn mësagul a woo ci benn concert pour inviter la et tout. Xëy na côté yooyu noonu waroon nañ la gis ngay jouer wala di yéeg di def ay prestations.
Si, waaw, man bokk naa ci ay kii, ay compétition yu mag, doon jouer ci ay concert yu mag, lu si mel ni Festa bi, joué naa ci ak sama crew boo xam ne compilation la quoi, ñu koy wax si Connect. Boobu joué nañ ci ak yeneen ak yeneen yu mag yoo xam ne mënuma ko citer. Ba pare bokk naa ci tamit ci ay concours yu mag a mag yoo xam ni lu ci mel ni ay dox daje, ay double hip hop service, xam nga, ay wëri ko champion style, yooyu yëpp, ay ji hip hop fu nekk daal joué nañ ay pas mal de kii yoo xam ni daal mënuñu ko citer.
Tey jii mën nañ, est-ce que mën nañ xam Toupie bi yan ban fan ban studio lay
enregistré?
Enregistré quoi.
Waaw, man studio Laye Diagne lan gënoon cité nag, parce que studio Laye Diagne dafa nekk studio boo xam ni dafa am qualité quoi. Mais nag terewul des fois dañuy varier studio yi, parce que studio yi des fois da ngay gis loxo yi bokkul quoi. Loolu moo tax nga gis kuy def album wala mixtape da ngay laal fii, laal fële, xam nga, pour affaire bi am couleur bu nice quoi. Mais des fois am na album noo koy defee benn, noo koy joxee benn beatmaker, benn couleur rek lay yore quoi. Xam nga, parce que ñëpp bokku ni nit ñuy jobe moo tax.
Dëgg la, am na solo. Léegi Toupie, bëggoon nañ xam ba xam yow am nga ay projet yoo xamante ni en dehors de rap bi yaa ngi ci nekk.
Si, non, à part sama job. Waaw.
Comme?
À part sama job bi ma nekk, nekkuma ci lu dul hip hop quoi, ci musique. Xam nga, des fois ma dem def sama formation, Maa ngi ci formation jeu d'acting, jeu d'acteur. Xam nga, des fois ma bokk ci yenn série wala yenn sketch yi. Xam nga, lépp ci art bi la quoi.
Waaw.
Mais lépp lu mu mënti doon daal, comme ni ma la ko waxee rek, lu positif toujours si la ñuy nekk.
Maanaam tey dañoo gis à chaque fois bu nit dee tourner ay clip wala muy tourner def album et tout, dafay laaj moyen quoi.
Dafay laaj moyen.
Voilà, dafay laaj moyen bu dëgër a dëgër dëgër. Est-ce que tey jii ñan lan ngay wax ñi nga xamante ne nii maanaam danoo fixé wu ci kii bi rek, ci rap bi rek, te xooluñu leneen ba nga xamante ni dinañ mën di financer seen bopp ci album yeeg yooyu noonu, pourquoi pas?
Waaw, mais artiste da ngay am liggéey. Artistes yëpp am na artistes yu mag yooyu gis ci télé bi ñoo xam ni ay boutique yu mag lañ yore, parce que seeni propre moyen, seeni dépense ak lépp si leen koy génne, parce que bu dee art bi kese Sénégal fii nii fayul quoi. Mais bu fekkee koo xamante ne bi nii comme wàllu génnee son, looy génnee clip ak yooyu noonu, financement bi faa ngay liggéey di dóor waar. Xam nga, am na ay artistes yoo xamante ne bi nii ay tailleur lañ te dañuy ñaw, ku si mel ni man tailleur mooy sama profession. Am na ñoo xam ne
En même temps nga boole kook rap bi quoi.
Waaw, am na ñoo xam ne ñi ay soudeur lañ, ñi ay maçon lañ, am na ay bureaucrate, am na ay rappeurs yoo xamante ne bi nii tey ay professeur lañ, ay professeur maths, ay professeur anglais, bëri na ci game bi quoi.
Tey jii gis nañ pas mal de vidéos yoo xamante ne nii moo ngi sur YouTube. Te tey mën nañ ni wërsëg, est-ce que mën nga ñëwal ci wërsëg bi? Kii wërsëg bi.
Waaw, wërsëg dafa yàgg, dafa yaatu quoi. Wërsëg ñi nga defoon nag suñu benn grand old school la nag, xam nga, moo ñu teetee si game bi quoi, ku ñuy wax ORMC. Yàgg nañ kooku tamit, yàgg nañ ko suivre mu ne si game bi. Xam nga, ñu nekkoon ay tout tànk, mais Yàlla dogal ñu dem ba bokk benn philosophie, bokk game bi quoi. Mu contacté ñu, xam nga, ñu tëgg benn sound boo xam ni, xam nga, defoon nañ ko bu yàgg booba suñu first track. Après ñu defaat deuxième kii muy wërsëg. Xam nga, Yàlla def mu nekk son bu nice quoi.
Macha Allah, nice na moom.
Xam nga, yee wërsëg moom dafay yaatu. Boo dégloo lyrics yi di nga xam ne wërsëg bi.
Man sax si parole yi laa bëggoon nga ñëwal ma ci tuuti, parce que déglu naa ko daal, mais affaire bi mucc na ayib daal, parole yi.
Si.
Parole yi, ci parole yi lay gën a insister.
Parole yi. Man maa ngi naan fekke woo bi leer tukkee ci laaw jëm ci biir, diiru 10 weer yu manqué benn, génn doon kenn ki wuutu ñaari jëm.
Luy loolu tuppi, mën nga ñu koy gën a leeral pour sama genre nga xam te ni xaw ñu dégg olof yi xóot yooyu noonu.
Waaw, maanaam yow fekke woo bi leer tukkee ci laaw jugee ci Yàlla quoi, jëm ci biir, diiru 10 weer yu manqué benn, maanaam 9 mois, 9 mois, 10 weer yu manqué benn, génn doon kenn ki wuutu ñaari jëmm. Maanaam koo xamante ne bi nii sa maman dafa amoon ñaari leer ñu wàññeeku, comprendre? Léegi yow ñaari ñooñu nga wuutu, kenn ki wuutu ñaari jëmm, ay bés mu xaraf dégg turam, ràññegul araf du daay mën du përëm. Maanaam semaine la teg ñu xarafal ko, ay bés mu xaraf dégg turam, maanaam ñu tudd ko, ràññeegul araf du daay mën du përëm, xàmmeegul luy jëmaa kay përëm, xàmmeegul tamit luy A wala B wala C, comprendre nga? Léegi maanaam dama bëgg wax ni yow fekke woo loolu yëpp bi ko Yàlla di programmer, yow xamanteegun woon. Léegi ñuy dox ba ci biir ba àdduna boole ñu. Léegi yow nga bëgg ni yow da nga ma bëgg éliminer wala da nga ma bëgg xañ sama wërsëg. Xam nga lyrics bi dama cof noonu commencement bi, mais voilà, wërsëg.
Turu wërsëg bi daal ngeen tas ci kii bi quoi, ci.
Boo toppee lyrics bi ba mu fin, am na fu may waxee naan inna dunya jifatun wa jifatun la jàng xam ci xutbay maam, parce que Seydina Limaamu dañu woon inna dunya jifatun, maanaam àdduna médd la te nekk xaj yi ñoo koy xajoo.
Luy loolu. Alayhi salaam.
Jifatun wa jifatun la jàng xam ci xutbay maam, dox ci àll bi yàgg fi ne ci galère di ko wund. Maanaam damaa dox ci àll bi yàgg ci nekk ci galère di ko wund quoi, maanaam dama doon galère àll bi yëpp. Xam nga comme galère naa ba toll fi ma toll, yow mënoo maa xañ yow li ma war a am quoi.
Dëgg la, dëgg la. Instant bii nii yow suñ la déggee maanaam mën naa tirer conclusion que ni jot na nga war a mën a toucher Sénégalais benn album de.
Waaw, war na mën a nekk producteurs yi ak ñi nga xamante ne bi ni ñi ngi seetaan, xam nga Qualité bu baax yitteel na leen. Toupi mu ngi nii, ah, Toupi est un artiste muy porte yëpp. Pare naa quoi pour maanaam pour job ak ñëpp, parce que man nekkuma ci ay loxo quoi, nekkuma ci label, nekkuma ci loxo producteur wala nangam sangam. Ñu ñooy job ak suñu moyen bopp, xam nga. Te qualité boo fëgg du ma ni mi ngi fi quoi, mais maanaam bëri nañ ay camlangal quoi yu ne si ñun.
Waaw, voilà, ci cablangal boobu ci laay ñëw. Xam naa gis niñ la gisee nii, képp koo xamante ne nii xam naa mu ñuy seetaan nekk producteur wala dara, xam na ni sa bopp bi macha allah am na lenn loo xamante ne nii moo ngi ci, nan la ñëw gaaw jàppale et tout.
Yeah, yeah,
Yow instant bii nii tey soo doon lancer benn message ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo am xam-xam ak mën li ñuy def te kenn fekk seegu leen si, maanaam jeune talent boo xamante ni am na talent et tout, mais gisagul koo xamante ne nii wala foo xamante ne nii fa la ko mën a kiiwee see kiiwee wanewee maanaam.
oui, waaw waaw waaw. Yu wax ni yu jàpp te bàyyi rek comme man, parce que yoon bi dafa yàgg, yàgg na yàggul, yàgg na ci boo muñee gën a job di liggéey, dafa laaj nga xaw a teey quoi, parce que game bi léegi dafa rax ay bagage yoo xam ne kenn mënu koo wax, xam nga. Ñii di corrompre fii, xam nga, yenn lobby yi ci suuf, xam nga. Des fois nga jox nit sa sound mu ni du ko teg parce que gis lay laaj et cetera, ay bagages yoo xam ne kenn mënu koo wax, comprendre nga.
Maanaam def te Yàlla tax boobu noonu daal ngeen amagul fi mu toll nii.
Am na, waaw, am na ñoo xam ne dañoo pare pour jàppale artistes yi, mais maanaam dafa am lu mu laaj quoi, comprendre nga. Dafa am benn qualité nit bu ñuy wër, te qualité boobu xam nga waaw mooy loolu.
Qualité boobu mais mi ngi ci yow, pourquoi pas loolu ñëw kii.
Waaw, waaw, talent bi, côté talent bi, talent bi ngay wax, loolu ñi joobee loolu bareetul léegi quoi si game bi, ci art bi sax laay wax, xam nga. Am na ñoo xam ne am nañ talent, ñu si mel ni ay jigéen, xam nga, surtout jigéen ñi quoi, ñoom seen cas moo gën a critique, parce que ñu si bëri dañ leen di bëgg a corrompre pour mën leen yóbbu si série yi wala ci yenn poste yi quoi. Di leen wax ne ñu méfier yow rek, xam nga. Bu fekkee yenn góor Yàlla yi tamit di leen wax ni bu leen dara changé rek, ah, te ñu gën a job tamit, xam nga, parce que art nekkul art nekkul lu yomb quoi. Art nekkul tamit caaxaan, art lu caaxaan quoi. Comme ni ngay jëlee benn table nii yett ko ba mu baax, ba mu normal, art noonu la comme métier.
Xam naa dinañ daal di ñëwaat foofu. Léegi nag man Toupi lenn laa bëggoon laaj la, mais est-ce que yaa ngi politique na yaa ngi nekk ci politique bi?
Yeah. Politique, waaw, parce que Yàlla sax bi muy yónni Seydina Mohamed si politique la jaar.
Kan mooy sa leader ci politique bi, kan?
Politique, man kenn sama leader, anuma kenn,
Ah, soo nekkee ci politique bi moom il faut nga far gauche wala far droite, wax ñu rek kan la, dafa du génn.
anuma kenn. Non non, man moom am na ñu ma àndal quoi, mais du lu ñuy wax si télé, parce que tamit xam nga ñun ay artistes lañ quoi, xam nga. Du ñàkk ñu ànd ak kenn, parce que ànd naa ak kenn, maanaam dama la bëgg a wax ànd naa kuy liggéey, liggéeykat, comprendre ku si mel ni actuel maire bu Cambérène ñu koy wax Doune Pathé Mbengue, dañu ko xool xam ne kii liggéeykat la, ñu sànni ko sunu carte.
Doune Pathé Mbengue.
Am nañ yaakaar ci moom te xam nañ qualité am. Du politique nag moo tax may wax quoi, mais damay wax xam nga.
Non, kon yow mën nañ jàpp que ni Doune Pathé Mbengue nga faral, moom moo nekk sa leader.
Waaw, mais moom laa jàppale pour mu liggéey Cambérène, parce que ñun ñoo bokkoon philosophe bi ñu doon bi ñu amoon yaakaar ni buñ ko yoree Cambérène rek dina avancer quoi, xam nga. Ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ni xam nga ñu ngi doon compétir, mais Yàlla joxu leen Cambérène.
Léegi yow yaakaar nga ni que Doune Pathé Mbengue moomu dina mën a doxal seen Cambérène, suñu Cambérène sax laay wax, comme ni nga xamante ne nii noonu lañ ko bëggee?
Waaw, am nañ ci yaakaar quoi, am nañ ci yaakaar bu baax a baax a baax, xam nga. Du politique moo ñu fi indi nag, mais xam nga faa ñu laal si tuuti quoi, parce que lépp si life bi la bokk, xam nga.
Mais dañ ci doon laal rek. Dëgg la, voilà.
Rap sax politique la, rap def sound nii, xam nga, tegal la bit nga yaakaar mooy loolu, ma indi la ay lyrics yu toj sa brain bi quoi, xam nga. Lépp politique la, naxante la quoi.
Léegi ci affaire beat boobu noonu nga wax, est-ce que duñ la daal di bàyyi rek ñu nga daal di defal ñu benn kii?
Bit, waaw, war na mën a nekk de. Yow impro divisé, ñëpp la may diviser, teg leen benn benn seeni place te duma classe nigga.
Kalashnikov 2P du xof du rof niggas. Te ma xëcci rof daal koy non non baa ñu censuré ko. Yow freestyle ma niggas ñu teg teg teggi waat freestyle. Ah ku jëngal flag ñooy sigil taxaw jubal di ko flotte biddeewu ngëm rek lañ ko floqué. Du aaru fitna du bàkk prek waslu ak dëgmal xitma ci yoonu hip hop taaru mbind ñu dëxëñ ci biir waxandegu fëx. Pusog wëñ foog mu nafsu joxel nafsu négas. Rak tak mu jël fi rak tak delluwaat fi tës crimi bit bi fës. Loxo feeg du clap rap bu gangster déng sa père ci guerre bi xeer du doon fer négas. Freestyle maa ngi ci Actu 24 2 plus 2 égale 4 nga teg si 2 maay number 2 tegal P niggas égal P peace from Ukraine. E yow peace for Russe. E yow ku ko dégg rus ndaxte àdduna bi warul sax di ruus. Yow bay des ay pëndëx pëndëx ñëpp di ko xoolante ñiy daw jaar fu ne mag ak gune ak ay màgget boo may get niggas door nga bàyyi guerre. Stop war jëmalewul fenn dëkk ku ko làmb daj sa loxo ci ëkk. E yow loolu rek kay sëkk. Yow jëmalewul fenn dëkk. Freestyle 2P number one ci art bi nekkatul number one ci hip hop. E yow ba ma déggee sax di nga xam ne bokkuñu flow bokkuñu sax man ak yow fi nu jëm. Kaay fii ñu toog teg zëm di freestyle fii ba demee noono xam nga ni noonu la fay demee damay gàddu karawaas di la ko bàcc te doo gis. Freestyle niggas yow xelu gis moom nga yore man ma yore xelu nit. E yow maan bay sama torse si laay nit. Freestyle maa ngi jan ak benn kanoon wala boog dama juum benn nii koon tout pile non defal nii koon man ak yow non non mënuñu sax def. Freestyle ma niggas maay gën di mindeef ci bile hip hop. Ah yow xoolal trépied yi tripied la am niggas moo tax ñu naan ko ñetti tànk. Freestyle 2P boo ko toppee dalay tànk wala sax mu daal lay sànk. Freestyle ma niggas bul ma woowee tante dema woowee père ci man la MC yëpp di jël repère. Yow bind lu dul lyrics niggas freestyle ko ñëpp di dégg 24. Yeah, Actu 24 FM for real.
Yeah, my nigga.
Yeah.
Ah, macha allah, macha allah, sama mag ji.
Yeah.
Léegi nag duñu def lu dul daal lay bàyyi nga joxe sa dernier mot ñu daal tëj émission bi.
Waaw, dernier mot bi waaw mooy di gërëm xam nga di bëggee di shout out waaw Sunugal 24 FM FM 24 Actu SN lépp benn la Galsen la xam nga di wax peace for Ukraine, peace for all around the world xam nga di wax ni émission bi nice na gis nañ ci suñu bopp xam nga di wax ni ñu seetaan ñëpp lépp lu fi bon wala lépp li nga xamante ne bi nii mooy moom la ñuy xoolee rek nañ jàpp ni artiste la te nit kese la moo fi toogoon di wax xam nga di wax ni système bi tamit amuñu fayam parce que lekk naa lu mat 10 000 crédit démb ak léegi rek xam nga.
Yaa ko moom.
Chaque instant mooy xam nga mooy soññu tam te mooy loolu quoi xam naa dina artistes yi dañoo bëri jàpp mais xam nga du loolu. Waaw di kontaan si waa régie bu baax a baax ñoom ku si mel ni ay Ouz ki la xam nga.
Ñoom Galaay sama.
Waaw, ñoom Galaay xam nga ñoom sama grand El Mac xam nga di leen nuyu di leen déggee bu baax a baax xam nga di wax ni Actu SN 24 ci kaw ci kanam lay dem quoi. Dina dem ba nekk xam nga fépp ci Sénégal quoi parce que ñu ngi yokkute la daal si dëkk xam nga yokkute la si dëkk quoi. Leen déggee bu wér.
Voilà, ça a été un plaisir que ñu dalal kii nga xamante ne nii moom mooy 2P fii ci Actu SN 24 au cœur de l'actualité. Duñ def rek lu dul day remercier sama caméraman yi nga xamante ne nii dañoo xarañ ñoom Ouz ñoom Galaye et tout. Di leen jox dig daje ci beneen émission ak beneen invité bu bees incha allah.
Science ci kaw street bi di teewal Black History. MC, DJ, breakdance ak graffiti. Hip hop, hip hop, hip. That's the hip hopology. Science ci kaw street bi di teewal Black History. MC, DJ, breakdance ak graffiti. Hip hop, hip hop, hip hop, hip hop, hip. That's the hip hopology.